Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am. Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ ko aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, nañ ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois, sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, ndax gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko torox. Waaye mais yal na yàq naqadi suñu borom. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu
ko dara reproché wuñ ko dara. Dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu dafa dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na leen, ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man nii maa ko wax. Su xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def. Parce que defu leen dara. Depuis 8 mois, xam nga 9 mois, ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam. Lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarqué naan xaw ma lan.